Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, Barke Borom Tuuba. An Anasin radiyallahu anhu qaal qaala rajulun ya rasulallah arajulu minna yalqa aqaahu aw sadiqa ayanxaniila? Qaala laa. Qaal afa yaltasimahu wa yuqabbilu? Qaala laa. Qaala fa yaqusu biyadihi wa yusaafihuhu? Qaala naam. Rawaahu Tirmisi wa qaala xadiisun xasanu. Anas, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, nee na moom Anas, ab waay de waxoon na: yaa rasulallah, yow yonente bi Yàlla bi, arajulu minna, benn waay ci ñun, yalqa aqaahu, dana dajeeg mbokkam, aw sadiqahu wala xaritam, ayan xaniila, ndax dana lunku ñeel ko? Lunku mooy sëgg mel ni kuy rukon. Loolee nag mu ngi ko jëmale ci bu koy nuyu rek, ndax dafay sëgg ci bu koy nuyu. Qaala la, yonente bi ni ko déedéet. Qaala afa yaltasimahu wa yuqabbilu? Waaji ne ko ndax dana ko tafu foon ko, mooy daru ko rek akolaat ko comme ni ñenn ñi di nuyoo, def ak moom li ñuy wax muqanaa. Yonente bi ni ko déedéet. Qaala fa yaqus bi yadihi wa yusaafihu. Mu ne ko kon ndax dana mën a jàpp loxoom te mu saafuwanteeg moom ci loxoom? Qaala naam. Yonente bi ni ko waaw. Waa ji dafa laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko kenn ci ñun ci góor ñi su fekkoon ni daje nag mbokkam wala xaritam, ndax dana lunku ci bu koy nuyu, mooy sëgg? Yonente bi ni ko déedéet. Mu ni ko ndax dana ko tafu kon, te mooy dara ko fonanteeg moom comme ni ko ñenn ñi di defe, nga xam ne dañuy nuyu nit jàppanteeg moom, akolaatanteeg moom. Waaw. Yonente bi ni ko déedéet. Mu ni ko kon ndax dana mën a jàpp ci loxoom saafanteeg moom ci ay loxoom? Yonente bi ni ko waaw. Loolee kon mbokk yi dañ ciy jàngale ne rek boo tasee ak nit di nuyu ak moom, na nga jàpp ci loxoom nga saafanteeg moom ca loxo ya. Loolu ñuy wax akolante, maanaam dees na ko def léeg-léeg ci nit koo xam ne da ngeen koo gëj a gis wala ngeen namante wala ngeen gëj a gisante, maanaam gisante gu yàgg ngeen daje saafuwante ci akolante googu. Waaye daal ci lu loolu ci nuyoo daal, jamono boo xam ne da ngaa dajeeg nit bëgg a def loolu, loolu day loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Boobaa moom da ngeen di joxente loxo rek daal di saafuwante. Loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a am solo. Xadis bi nag kon mbokk yi dañ ci dégg ni kon bariwaana léeg-léeg ci nu ñuy nuyoo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy jàngalaat rek niñ ci war a taxawe ak niñ ko gën a mën a tegginale ak niñ ko gën a mën a rafetale, te du dëppoo ak loo xam ne du lu diina bëgg. Waaw, nga xam ne dana nuyoo bu sell te yiw lool te du dépassé fi nga xam ne moom la ñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam yemloo. Kon mu mel ne saafuwante nuyoo, saafuwante ci ay loxo, foon loxo nit ki, ñenn ñi di ko tudde sujjóot, te loolu du sujjóot. Maanaam sujjóot Yàlla rek lañ koy defal, mooy nga teg sa ñaari bëti woom yi ci suuf, sukk, jël sa ñaari loxo teg ci suuf, jël sa jë teg ko ci suuf. Loola mooy sujjóot. Loola nag suñu borom bi subhaanahu wa taala rek moom moo ko jagoo, moom rek lañ koy defal. Waaye comme nii nga xam ne noonu la murit yi di nuyoo, loolu nuyoo la boo xam ne bu am solo la. Teyit yonente bi alayhi salaatu wasalaam daanaka mën nañoo wax ne noonu mooy ni nga xam ne noonu la diglee, noonu la nangu. Waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam sax dafa wax ne bu bi ko waa ji laajee, Ibn Anas moo ko nettali, bi ko waa ji laajee Ni ko ndax suñu dajeek suñu boy wala ñu dajeek kenn ci mbedd mi wala suñu xarit, suñu moroomum góor, ndax dana dagan ci ñun wala dana yell ci ñun ñu koy sëggal? Yonent bi dani ko la, déedéet. Mu ni ko ndax dana yell ci ñun ñuy saafanteeg moom, maanaam akolantanteeg moom, tegante suñu ñaari lex wala yooyu? Yonent bi ni ko la, déedéet. Mu ne ko ndax dana yell kon ci ñun ñu saafonteeg moom ci suñuy loxo? Yonent bi ni ko naam, waaw. Kon dañ ciy dégg ne nuyoo foon sa loxo moroom loolu, wala nga sujjootal ko comme ni ñuy wax sujjoot murit ni ñu nuyoo, loolu moom sunna dàq ko, sariya dàq ko itam. Waaye nag akolaatante moom, bu fekkente ne nit ki du koo namoon lool wala nga koo gis lool, nekkul ne moom daanaka mën nga koy wàññandiku, moo gën ngay akolaantanteeg moom saa su nekk. Loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Xadis bi xadis bu am solo la. Dañ ciy déggawaat ni tam am na ñu bari ñoo xam ne léeg-léeg danaan ŋàññi nit wala ñuy wax ci nit wala ñuy wax ci jëf joo xam ne nit a ngi koy jëf, ñu koy ŋàññi ca fekk la koy waral lépp mooy ñoom seenu ñàkk xam rek wala seenu ñàkk gëstu ci njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax bari waa na looy diingate sa mbokkum jullit wala nga ko ciy ŋàññi wala nga ko ciy xas wala nga ko ciy xeeb, te fekk loolee mu nekk de yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom digle na ko wala defoon na ko te saxal ko, wala nit defoon na ko mu saxal ko. Waaye yow yaa ngi ciy ŋàññi nit ki, te ŋàññi ko nga ko ciy ŋàññi mooy da ngaa jàng loo xam ne xëy na mokkul ci yow, darsa bu mokkul ci yow. Ndax nit léeg-léeg dana jàng xadis sax daal koy firee noo xam ne wala mu dégg ko noo xam ne xadis ba loolu taxu ko woon a jóg. Te loolu bari na léegi jamono ji noo xam ne yu ci gën a bari, damay bañ a tudd ay tur ndax boo ko waxee rek ñun ñëpp société bi lañ nekk ca mbir la moo xam ne comme dañuy wax ci réseaux sociaux yeeg yooyu, dañ koy bëgg di wax rek ci nu ko ñëpp mën a dégg. Waaye da ngay gis ne bari waa na ci ñenn ci ñoo xam ne ñu ngi leen di tuddee ay sunni yu wala yu mel noonu, ñuy dund loo xam ne jàpp nañ ne loola mooy dëgg-dëgg loola, ca fekk du loola. Ndax ay xadis la ñuy jël yoo xam ne nañ koy firee ak na xadis ba demee day wuute lool. Moo tax leen yenn saa ñuy tëb di dal ci kaw nit ñi. Loolu moo waral ñu dem ba mujj tey ñi ñuy wax ay terroriste wala yu mel noonu, lu ci gën a bari ci yooyu la ñuy sukkandiku, mooy dañuy jàpp xadis firee ko noo xam ne wala seen jiit ya firee woon nañ xadis yi noo xam ne mooy waral ñuy jël ay ngànnaay di rey seen moroomi jullit, wala ñuy jàpp seen moroomi jullit ay yéefar, wala ñu jàpp yooyu yëpp day am. Te fekk la koy waral mooy ñoom seenu ñàkk dégg diine képp la. Ci ñoom jàpp nañ ne ñoo gën a dégg diine, ca fekk ñoo gën a dégg di diine, ñoo gën a ñàkk a xam diine. Waaw, te loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu léegi lu yaatu la ci jamono ji moom nga xam ne moom daanaka boo xoolee yenn ñenn ñu bari ay mouvement yu bari yu dox, man du ma leen tuddee yenn tur yi, ndax yenn tur yooyu lu mel ni ay sunni wala yu mel noonu, yooya ay tur yu baax lan. Yooyu ñi ci nekk dëgg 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 mooy ñi nekk ci mooy ñi koy dund, mooy ñi koy dund ca mën a bokk ak ñëpp, mën a dégg ñëpp, mën a accepter ñëpp. Man jàpp naa ne kii dund dëgg dëgg tasawuf mooy ki nga xam ne moo mën a ànd ak mboolem jullit bu dëggal rek kii wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, te doo bokkaale Yàlla, nga mën a ànd ak moom. Xam ne léegi nit ñi ñoom dañoo dem ba xàmmeetuñ sax lan mooy bokkaale Yàlla. Loolu yëpp day am, nga xam ne nit dina ba ci sujjóot yi ngay sujjóotal nit, te da ngay sujjóotal nit ñun la diw day bokkaale, te dañ ñàkk nañoo xam lan mooy bokkaale, ndax li ñuy tudde sujjóot ñoom bokkut ak sujjóot dëgg-dëgg sujjóot. Nga gis ne itam ak yeneen ak yeneen yu sew yoo xam ne mënees na cee ne ba suba te du jeex, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënees na cee ne ba suba te du jeex. Nga xam ne ñoom noonu lañ koy déggee. Nga xam ne ay xaddis yu bari yoo xam ne mën naa ko indi, yoo xam ne mënees na ko indi, nga xam ne da nga koy indi dëgg-dëgg la ca yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax, ñoom ak nañ ko déggee day wuute lool. Xam naa du ñàkk beneen jotaay daan ci ñëw leeral ci yu mel noonu, ci ñi waroo gi ak li ko waral ak li ko indi. Commencé nag ca ña nga xam ne ñoo doon saxal ay hadis yoo xam ne ak di bind ay téere yoo xam ne dafa wuute ak hadis yi dëgg-dëgg nam war a dikkee, ñoom ñu indee ko neneen ñoo xam ne ñoo réeral ñu bari. Loolu yëpp nañ ci ñëw incha allah ci beneen jotaay bu soob Yàlla incha allah, ndax xam naa jotaay bi duñu ko may. Ñu ngi leen di jaajëfal ci hadis bi te xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam kon sopp nañu nuyoo di saafuwante ci suñuy loxo, waaye nañuy wattandiku di saafuwante di fu di akolaatanteeg yu mel noonu. Loolu nañ koy wàññandiku bu baax.
Di jégalu ci guddal gi, waaye di jaajëfal suñu sponsor bi ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci Nourou Darayni officiel YouTube bi, Instagram bi, Twitter bi ak Facebook bi, ba ci WhatsApp bi. Ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal tamit suñu sponsor bi nga xam ne moom la ñu àndal diirub 2 at yëpp, muy Quincaillerie industrielle Dieng et Frères. Di leen jaajëfal, ñaan suñu borom barkeel leen, di ñaanal tamit mboolem sponsor yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi, Mara Poulet, Nab Textile. Di nuyu itam bu baax a baax ak di jaajëfal, di ñaanal troisième Modou Mbacke Mar, moom it di sponsor ci kër gi, ñu ngi koy ziar, di ziar mboolem ñu ne ci biir daara ñëpp, bàyyiwun kenn, di leen jaajëfal ba suba incha Allah ci waxtu ci beneen xadis. In uridu al islaha masatu wa tawfiqi illa billah, wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.